Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil xalqi sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, ashaab almaali, saadat al ulama, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan Yàlla, yal nanu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru. Dellu siwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee Waxtaani Koor. Da ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, yal na faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bakkaar yi. Yal na nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Feebar bii nga xamante ne moo të àdduna bi yépp, wërngal këpp, nit ñi di ci dee comme ay weñ. Yàlla, yow mi ko fi indi, ñu ngi lay ñaan, Yàlla na nga ko fi jële bi juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, waxtu wi démb bi ñuy tàqalikoo ak yéen, ñu ngi woon ak yéen ci sang bi alayhi salaatu wassalaam, ci liggéey bu rëy, liggéey bu mag, bu yaatu, boo xam ne nii mi ngi ci kanamam, te mooy gàddaay ci dëkk bi mu gën a bëgg, jëm ci dëkk bi Yàlla gën a bëgg, te mooy jóge Makka jëm Madinatu Munawwara. Toppoon ngeen ñu démb noon yi, pexe yi ñu ko doon fexeel ba jëloon décision ni dañ koy faagaagal. Gis ngeen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na ànd ak Abubakarin Sadiq ba dugg ca xaaru Xiraa, te mooy xeer wa. Foofee nag fa la gaañe yeewoo nag. Bi ñu yeewoo, tabaarakallaahu, ci lañu tiit nag, gis ni kañ doon tëru naan 4 heures du matin nañu ko rey, 9 heures du matin fekk neen jant bi ne dang di gisakuñu ko te reyuñu ko, kon perte nañu. Sidi Haaji Malik radiyallahu taala mu ni: Yaasiinu yaqra'u yaasinan fa jaa lahu wiqaayatun lam yanal man kaana fi lhujumi. Ki tudd Yaasin, ndax boo demee ci Alquran di nga Yaasin wal qur'aanil hakim innaka la min al mursalin. Yàlla ko tudde Yaasin. Yaasin yow Muhammad, Yaasin yow Muhammad, wal qur'aanil hakim, giñ naa ko ci Alquran bu sedd tedd bii, innaka la min al mursalin, yow ci ñi ma yónni nga bokk. Kon Yaasin tur Alquran la, tur bu ko Yàllaa ko tudde. Yaasin la Alaaji Maalik jël nag ne moom suuratu Yaasin la jàng. Yaasin moo jàng Yaasin, mu am ca gain de cause boo xam ne nii tane na wala boo am na la mu doon wut. Sidna Ali mi fanaanoon ca néeg ba, génn nañu di ko géyte géytee, pamte pamtee nañu ko, tëj nañu ko une heure de temps ci seen kaso ya pour jéem koo laaj fan la Aboubacar ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk, ndax xam nga ko, ñii fu ñu nekk xam nga ko. Seydi Hadji Malick nee na: fi yawmi lisnayni qad kaana alxuruju kama kaana adduxulu wal istinbaau fihi numi. Bisu altine boobe ñu génn, ma ngoog, nee na fi yawmi lisnayni, bisu altine, xat ca dëgg-dëgg kaana ca la nekke alxuruju, génn gi mu génn biir Màkka, kama naka noon tam kaana adduxulu la duggu ga nekke ci biir Madinatu Munawwara. Bi nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, altine mooy léppam. Altine ci la juddu, altine ci lañ ko jox waxyu, altine ci la gàddaay, ci la dugg Màkka. Altine moo doon bisam ba nga xam ne nii da ko daan woor Ñu ne ko lu tax? Mu ni ndax ci laa gën a jamono. Kon anniversaire foofu la tàmbalee. Kon ñuy xeex gàmmoo ko sikkal gàmmu, nanu lijjanti koor googu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan koor ngir màggale ko bisu juddoom boobu. Kon loolu lan lay tikki, lañ lay tekki. Alxaaji Malik, kañ la lii am? Mu ni aama 53 baana bi man fada bihi nafsuhu fil xaari fil xosami ngok. Mu ne atum 53, nee na baana ay maa, baana day ànd ak maa, mu ngi ko koy firee baana maa mook moom ànd na bi man ca ka nga xam ni fadaa jote na bihi nafsuhu bakkanam ba fil xaari ca xeer wa. Abubakar la bëgg a wax. Wax nga ne wa jiima ashata am, 13 at la am di woote, ñu bañ koo faale. Kon léegi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu amee 53, kon am na 53 at door a génn Makka, ànd ak Abubakar ma nga xamante ni moo jël bakkanam garanti ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca biir xeer wa, jiitu ca xeer wa, bale ko ba mu set wicc, fatt bunt yeeg pax yi, xotti mbubbam, saañ ko, fenêtre yi nga xamante mën nañ fa gis yépp mu saañ ko. Kooku moo jote bakkanam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa qad masha haafiyan wal barru yaxmiluhu jihaatihi daalun yamshi xiifatal adami. Nee na wa qad masha, mi ngi dox moom Ababakar, xaafiyan, di wiil wiili, wal barru, te ku baax ka Abubakar, yaxmiluhu, ma ngi koy wër, jihaatihi daalan, ñeenti koj ya di ñeent, penku, sowu, ndeyjoor, càmmooñ, fu ne Abubakar nga fay wër, ngir rek bañ lor gu lor Abubakar, bu lor Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Abubakar dafa bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg gu tar, sopp ko sopp gu tar goo xam ne ni même buñ dee ànd day dox ba yàgg mu jiitu, ba yàgg mu bàyyi ko mu dox lu sori, léeg-léeg mu jàdd ci gauche, yërndu yéeg xool ba xam ne seen luy loram ndéet, léeg-léeg mu jàdd droite xool ngir sopp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi nga xamante ni dugg nañu ci biir pax mi, saamu buruqahuma summan masaami'ahum wala yara shamsu ramsun wa hiya fi tuhmi. Waa Qurayshi mënatuñoo gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mënuñoo gis Abubakar. Lu tax mënuñu leen a gis? Ma ndox ku wànnent mën naa gis bëccëg jant ba digg njolloor? Neel déedéet, mënuñu koo gis. Moo tax seen gis-gis ya nee na tamaax, seen nopp yu forox ya nee na këruus. Wala yara shams ramsun wala rumsun, aji wànnent day mënta gis ci bëccëgu ndara kàmm jant bi. Boo ko nee téenal xool jant bi, du ko mën a xool. Noonu la waa Quraysh mel ba ñoom mënuñu woon gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mënuñu woon gis Abubakar, te ñoom ñu ngi ci biir xeer wi. Waaye mbokk yi, ngeen xool nag liggéeyu Abubakar Siddiq. Dama bëgg foofu ñu taxaw tuuti, ñu xool liggéeyu Abubakar. Nga xam ne Abubakar kenn du mooma. 50% yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam réussir ci wàllu xaalis, li ci ëpp yëpp Abubakar la. 90% yi nga xam ne moom la ñu réussir ci yoon wii di voyage bi ñu jógee Makka dem Madine, li ci ëpp Abubakar moo ko piloté, moo ko coordonné ba mu réussir 100%. Ba nga sa baaram. Yabiitu indahuma Abdul Ilahi, doomam ji ñuy wax Abdullahi ibnu Abubakar, moo daan dem di fanaan ak ñoom ca biir xeer wa. Waaye bu musaan di jóge ca kër ga di ñëw ci xeer wi, xam nga arab dafa ñaw, mën nañoo topp tànku xale bi di xool fan la dugg ak lan lay dox ak lan lay lijjanti ci timis gi. Waaye wa yaraa amirun lahuma qul min xatal ganami.
Waaw, Amir ibnu Fuhayra jaamu Abubakar la woon. Moom bu Abdoulaye di dem, day jël gàtt yi, xar yeeg bëy yi, jiital leen, réget leen, ñu jaar ci tànk yi, mu mel ne ku leen di kar, mel ne ku leen di dàq, pour bu fekkee am na ku jóg di topp tànki Abdoulaye ibn Abubakar, du xam fan la dugg. Loolu Abubakar moo ko piloté. Bu ñuy xiifee, ndax am nañ fa ñetti fan, àjjuma nañ fa génn, samedi, dimanche, kon war nañoo soxla lekk, war nañoo soxla naan. Mu ni taati taama lahum fil gaari bint Abi Bakrin wa qad taibat min amri zaadihimi. Nee na daa woon na leen indil nag aw ñam, lekk gu ñu war a lekk wala naan gu ñu war a naan, doomu Abubakar ju jigéen ja. Kooku de taibat, sonn na, fii amri zaadihimi, ci lépp luy dolli seen mbir ak luy tax ñu réussir ak luy tax noon ñi du leen gis. Gis nga kon Abubakar ba léegi ak njabootam ñooy piloté yoon wi, ñoo koy coordonné, te kenn xamul lu xew, kenn foogul, kenn nandul. Abdullah ibn Abubakar ak doomam ju jigéen ji. Waaw, Alaaji Maalik, doomam jigéen moom mooy kan? Mu ni zaatu nitaaqayni sammawha li shaqi nitaaqiha li tarbita yaa tuubee li zir xidami. Mu ni zaatu nitaaqayni, zaatu nitaaqayni mooy tàq nitaaqay. Macha Allah, Dudu Kende, yàlla yàlla gën a may biir taxaw ko. Dudu Kende nee na zaatu nitaaqayni, mu ne tàq nitaaqay bi ñuy melal soxna Asmaa bintu Mbay, bintu Abubakar mi, soxna Umu Xayri, moom lay wax Umu Xayri di soppe Mbay. Waaw, mooy pendal mu gën tubéy, moo yor diine jee. Umu Xayri di soppe Mbay, mooy pendal mu gën tubéy, moo yor waañu Seydi Mbay, iskay diine jee. Umu kay boo ko dee xalam, boo yegsee mbana ya tege. Yéen ñi sant Siise ngeen baal ñu àq. Macha Allah, kenn mësul gis lii. Boo egsee mbana ya tege, mooy soxna Umu Xayri, moom mooy yaay, moo jur Pape Cissé bi nga xamante ne mooy jur baatu sëñ Pape Malick, di ànd ak moom fu nekk. Tabarkàlla. Ñu ngi nuyuwaale soxna Ami John, di nuyu Pape Cissé bu baax a baax, di nuyu njabootu sëñ Abdoul Aziz Al Amin, di jiital ci nuyu bi tam sëñ Aliou Sall Safiyatu, sunu soppe, sunu buntu ci kër gi, sunu lépp, macha Allah. Di nuyu soxna Seynabou Cissé. Waaw kañ, mu ni zaatu nitaaqayni, nee na boroom ñaari lafu sër ya. Sàmmaw haa, dañ ko tudde boroom ñaari lafu sër ya. Li shaqi nitaaqiha, ngir xotti gi mu ko daan xotti, li tarbita, ngir mu yeew ko. Maanaam ñam yi mu doon yóbbu, da ko doon yóbbu te xam ne bu ko ëmbee nii dañ ko foog. Mu jël nag benn sërëm wala benn mbubbam, xotti ko, takk ko ba mu dëgër, fas ko, téye ko. Waaye tuubee lisil xidami, teraanga ak àjjana ndaataata lax ñeel na borom liggéey bu rafet bii, te jigéen moo ko def. Ba tey maa ngi ci waa kër Abubakar Siddiq. Nee na qarra, qarra jiima layaali fiihi muxtaraman bi raatin ankabuutin suma wurqu xami. Nee na qarra, gis nga bu doon ne dafa bëgg a def pluriel, dafa woon wax ni qarra, waaye dafa ne dafa diigal Abubakar ci biir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni qarra, waaye bu doon bëgg a génne Abubakar dana qarra, waaye kon way wi day dëng. Moo tax mu ne qarra, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mook Abubakar sax nañu jiima layaalin ñetti fan fii ca xeer wa muxtaraman, mbir ma muy aji tedd. Xanaa gu ne aw xeer kay, ku fanaan jiw xeer war naa métti, war naa wow, war naa sedd mbaa mu tàng, waaye muxtaraman, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ku ñuy war a teral, muy ko tedd. Luñ ko terale? Bi raatin. Raatin genn garab la goo xamante ni dafay taxaw taxawaayu nit, taxaw taxawaayu nit. Yàlla saxal garab gi ci buntu xeer wi.
Goo xam ne leen taxaw na fa taxawaay ni gonte ni ma nga sëq ba pare poussière fënd, te léegi la ko fa Yàlla saxal. Ankabuutin, Yàlla indi jargoñ bi mu lënd fa, lëndu jargoñ bi mu lënd ko, wareeguñu wur ko xami pitax ma ñëw nen ci kaw lënd yi. Xanaa foofu doo ñëw naan nit jaar na fi wala nit dugg na fii. Gis nga, walaahu yaasimuka mina naasi, Yàlla lay musal ci nit ñi de, waaye doo ci musal sa bopp. Yàlla lay musal ci nit ñi, sayyiduna Muhammad sallallahu taala wa sallam. Moo tax am na coow lu am. Qaala sabiru lahu fahbit wa qaala lahu Xiraa ilayya rasulul urbi wal ajami. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dem pour mën a dugg ci xeer yi làqatu bët yi noon yi, am na xeer wu ñuy wax Sabiir, fa la jëkk a yéeg. Sabiir wax ak moom ci lisaanu xaal, ni ko: yow yonent bi Yàlla bi, génnal, àttanuma sa deret, noon yaa ngi ñëw te dañu lay rey, te sa deret toq ci sama kaw, àttanuma ko. Waaye daaneelul rek, xaaru Xiraa wax ak moom ci lisaanu xaalam, ni ko: ilayya rasulal urbi wal ajami, yow rawal ya, yow yonenteb arab ak ku dul arab ku nekk, yonenteb aaxiru zaman, ñëwal ci man, ñëwal nga dugg fii ci man, ñëwal. Gis nga ñaari xeer yooyu ñoo fa am. Waaye am na xew-xew bu boroom xam-xam yi nettali, dugal ko ci, du wàññi dara. Ñu ni Abubakar bi mu duggee di gas, maanaam di fàkk pour lal mbubbam ak li mu yoroon ci ay der ngir fu ñu mën a làqatu, dafa saañ pax yi ba mu des benn pax, mu jël tànkam teg ca, ndax amul lum ko saañ, te bu noonu yéree mën nañ koo gis. Ndeke booba am na jaan joo xamante ni mi ngi bëgg a dugg si pour jaayante si ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci histoire ñu ni jaan ji du jaan, jinne la. Dafa doon xeex ak menn mbokkum jinneem, di xëccoo barab bi ba mbokkum jinneem moomu gañe ko, ni ko nag duma la rey, ndax man maa lay jëkk a dee, ndax yaa man maa lay gën a gàtt fan. Waaye barab bii ñuy xeexe maak yow, yonenteb aaxiru zamaan dana fi musa ñëw bis ci jamonoy tartar ak jamonoy xat-xat. Su ñëwee dana la fi fekk, na nga jaayanteeg moom ci sunu tur ñun ñépp, mu rammuñu ëllëg, ndax ku ko gëm di nga texe àdduna ak àllaaxira, ku ko gëmul di nga lakk àdduna ak àllaaxira. Te xam naa du ma fi fekk, su ma la reyee kon du ma fi fekk, kon yow dama la fiy bàyyi, waaye jamono bu la fekkee na nga jaayanteeg moom. Ñu ne jaan ji jéem jéem dugg, mënta dugg, mu daal di matt tànku Abubakar. Matt matt bi tar, Abubakar ñaq wi jàpp ko, mu mel ne dangar ju ko dugg. Ñaq wi dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sonn na wax dëgg Yàlla. Bi ñaq wi dalee ci leexu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di siggi ni ko: ndax dafa am lu xew? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu xew? Mu joxoñ ko ni ko jaan ji moo ma màtt. Sang bi jóg ni ko yow jaan, da nga xamul ni man maay xaatimu nabiina tey imaamil mursalina, te maay yonent ab aaxiru zamaan, nga attana def caay-caay gii, nga attana def mbon gii, lu tax? Jaan ji ni ko man dey jaayanteeg yow a ma fi bàyyi woon. Nettali ko histoire bi ni mu demee yépp, ni ko nag dama bëgg a jaayanteeg yow, nga garanté mboolem askan, sunu askan ñun jinne yi, yi nga xamante ne tuub nañu te gëm la te sopp la ila yawmi diina, ñi fi fekk ñi fi fekkul, ni ngay garanté bani aadama. Sang alayhi salaatu salaam nangul ko ko, Daal teg loxoom ca matt matt ba nga def ca leen mattoon Abubakar, mu daal di sedd, dal di wér. Matt matt boobu jaan ji sonalaatu ko ci, sonalaatu ko ci, ba Abubakar dem na ba Medina, nekkaat fa nangami at, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn àdduna ci kanamam, mu toogaat yeneen 2 at nekk xalifa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Matt matt boobu moo wunni, ñu ni bokk na ca mi wax na ko Abubakar, wax na ko Omar, ni ko matt matt ba ma jaan ja mattoon moom lay sentir nii, dafa mel ni moo wunni. Waaye nag saa moom bu matee rek mat na. Yii yépp nag ñeen la ci borom xam-xam dañuy jam, dañ koy jam, naan dañ naan israiliyaat la. Waaye nag sang bi moom lépp lu ñu ko wax ci kéemtaan ak xar baax rek mën na ko. Yàlla itam lépp lu ñu ko waxal ci ndogal ak i atteem mën na ko. Wér na wala wérul nag, ña ko fekkoon ñoo koy wax. Ma ngoog. Kon Abubakar, noon yi ñëw nañu ni jeef xool, gisuñu dara. Dégg nañu Abubakar ni dégg na ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dégg nañu naan waaye ñii nekkuñu fii, non, ñii dugguñu fii, déedéet, ñii dem nañu, ñii paas nañu fii, bu leen tardé seen bopp, ñii dem nañu seen yoon. Ah, bu leen ñu tardel waay. Ñuy yër naan ah, fii kenn dafay nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan Abubakar nag kazabtum, kàcc ngeen, waxu leen dëgg, ñun ñoo ngi nii ci biir. Abubakar tiit na tiitaay goo xam bi yonent bi wax loolu mi ngi lox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko Abubakar, bul tiit, laa tahzan, bul jàq. Loo xam ci ñaar ñoo xamante ne yàllaay seen ñetteel. Wa iz taqulu li saahibi laa tahzan inna Allaha maana. Mu ngi ko wax naan ko bul ragal, yàlla nga ànd ak ñun, kon nag bul jàq, bul tiit. Waaye Abubakar ànd ak loolu yépp moom xalaatul woon boppam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la doon xalaat. Nee na moom bu dee woon sax te yonent bi alayhi salaatu wasalaam mucc, moom jaral na ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ni Abubakar téenal, mu téen. Nee na sang bi daal di laal jéewu Abubakar, ni ko loo séen? Mu ni ko séen naa ak géej de. Mu ni ko loo séen ca géej ga? Mu ni ko maa ngi séen jenn waay bu yor gaalu looce ca digg géej ga di joow. Mu ni ko gis nga koo fële ngay séen mooy baxru Xalsuum. Foofa fa la Muusa labale woon Firawna. Gis nga noonu bu nu ñëwoon ba war ñoo gis, ba war ñoo rey, borom gaal gee mooy ñëw ne ñu ces yóbbuñu. Allahu akbar. Abubakar nag xelam nag door a dal, nga xam ne ànd na ku ko jar, ànd na ku wóor, ànd na ku yàlla wóolu. Moo tax nga dégluwaat ba tey liggéeyu Abubakar. Xam nga wax naa la Abdullahi ak Amir ibnu Fuhayr ak Asmaawu bint Abubakarin, ñoom ñu ngi woon ci diggante kër gi def nawet, di indi lekk ka def ay mbir. Nee na Abdullahi ibnu Urayqit jaam la woon ci Abubakar, moo ko luyee wala boog moo ko yilif daal. Moom la Abubakar woo ni ko yow nag comme liggéey bi mat na te ñun dañuy dem, yow mën ngaa ànd ak ñun nga ñuy tegtal yoon wi, te bu nu la soxlaa yenn lu nu soxla nga mën nu koo doxal, ndax ay magi kese du nu ànd, il faut mu ànd ak gone gu leen mën a dimbali, gone gu leen mën a jàppale. Moom la wax mu ni wabnu Urayqit Abdullahi dalla ala xayril imaami imaaman xiiratal umami. Abdullahi ibnu Urayqit dalla moo doon indiqué yonent bi alayhi salaatu wasalaam xayril imaami, ngën gi njiit, imaaman aw yoon, moo ngën gi njiit. Gis nga imaaman, imaaman, xool nga, moo tax mag ñi seen mbind faaw nga dem ñu firil la ko, mag mu ko mokkal te xam ko firil la ko. Dégg arab rek bu la ci xasee dugg doo ci génn. Mu ni wabni Urayqit Abdullahi dalla ala xayril imaami imaaman, nga ñaari imaam, imaaman, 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 mooy njiit, njiit rek. Waaye gis nga mu ni Abdullahi ibnu Urayqit day dalla moo doon tegtal ala xayril imaami, ngën ji njiit, imaaman ci yoon wi, Xayral umami, ngir ñu bañ a gërëm. Wa Aamirun, ku ñu wax Amir ibnu Fuhayr, sayyidu siddiq, sunu sang bi ñun, as siddiqu, ka nga xamante ni moo dëggu, ardafahu, moo ko toggee ci ginnaaw fas wa mu war. Lu tax? Nee na li kay yuinahuma, ngir mu leen di dimbali ñoom ñaar, fi nax ji, ci yoon wi, min xadamin, ci liggéey. Mu ni Amir ibnu Fuhayr, Abubakar mii sama sang man Alaaji Malik, nee na ardafahu, moo ko toggee. Xam nga looy toggee? War ci fas, waree keneen ci ginnaaw, mooy toggee. Ni ko nag yow da ngay ñëw ànd ak ñun, di nu dimbali, bu nu soxlaa ku nu yónni, bu nu soxlaa ku nu ko defal, nga defal nu ko, di ñu jubbanti ci yoon wi ba ba nuy àgg. Xoolal Abubakar rek liggéey bu rëy bi mu liggéey. Nee na ba tey liggéey des na de. Abubakarin bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di woote ci jooju jamono, am na lu ëpp 40,000 dinaar. Ca jooja jamono, nga xamante ne jooja jamono benn dërëmu nguur boo ko amee man cee am saakub ceeb dund ci 10 weer. Nga xam ne booba xaalis am ko yombul. Baayam Abdullah ibnu Quhaafa ay wow doom yi leen seen baay ñàkk fayda, seen baay moo doye di topp Muhammad mii nga xamante ni sësul fenn, jëmul fenn, mu koy nax rek di ko exploité. Wóor na ma ne alalam jépp nax na ko ba mu yóbbu alal ji. Kii xamul lu ko dal, Abubakar bi xamul fu ma toppee. Xam nga dafa am bàyyi woon ne bëgg xaalis. Alaaji Maalik nag xam naa alal ji fa mu mujj. Ñu ne ko Maodo, alal ji fa mu mujj? Mu ne wal maalu lil xaari Abdullahi xaamilahu Asmaau qul jaddaha xarrat min al irami. Abdullahi ibn Abubakrin Sadiq moo jël alal ji yóbbu ko, jox ko baayam, mu ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem Màkka ngir ñu mën cee jënd yi ñu war a jënd, waaye faj ci seen aajo. Fekk na Asmaawu bintu Mbay, Asmaawu mu doom Abubakar la, moo daan yóbbu añ ba. Bi mu déggee maamam di xultu naan Abubakar ñàkk na fayda ba jël alalam jëpp yóbbu ko, léegi ndóol nañu, torox nañu. Dafa dem jël ay xeer yu mel ne xaalis, def ko ci mbuus, ni ko: "Maam, sama baay doful de, yóbbuwul xaalis bi de, xaalis baa ngi nii, xaalis ma tegal ko ci bopp lal bi." Waaw, mu daal di koy teg ci bopp, mu làmb ne: "Ah, kon xaalis baa ngi foofu." Mu ne: "Waaw kañ, dama de woon sax ñàkk na fayda bay topp Muhammad mi nga xamante ni jëmul fenn, jël alalam jëpp yóbbu ko. Waaw koy tegal foofu, su ma yeewoo rek di làmb." Fekk na boobu ay xeer la xale bi jël, tegal ko maamam foofa, jël xale ji jox Abdullah ibn Abubakar, mu dem yóbbu ko, yóbbul ko baayam ca xeer wa, moog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu door a dem Madinatu Munawwara. Alaaji Maalik ne xiila waxees na alal ja dey 5000, amoo matoon na 5000. Ñii ni dee wa arbaatun, ñii nee na 4000. Mu ne am na ñu ne sittatun tamit di, am na ñu ne 6000 la. Ruwiyat waxees na ko min indi baadim, ci lenn ci boroomi xam-xam. Waaye Alaaji Maalik nee na ni'ma rafiqu bi lay àndandoo bi moo baax, Abubakar moo baax, mooy gor, mooy garmi. Laqat moom day sawaa makaana maqilihi, yamale na ba mu ne rogg palaasu yendukaay ba. Fu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dugg mooy dugg, bale ko mu set wicc, fomp ko mu set wicc. Bu dee lu ñuy naan mooy jëkk a naan, bu dee ker mu bàyyi ko ak moom, def boppam surga, def boppam taalibe te nekk kilifa. Nee na waqat naama taxta saxratil amami. Sang bi alayhi salaam daan na nelaw ci suufi xeer yi ngir rawale seen pas-pas. Allahu akbar. Nee na waqad ata kusbatul lil badri min labanin. Bi ñu demee ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xiif, mar, xaw a sonn tuuti, Abubakar dem na indi as lëf lil badri ngir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam min labanin, indi na genn leget gu ndaw jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo xamante ne soow la def, soow mu xaw a dang. Wa jaalibun, mu jële ko, mu jaalibu zalika, mu jële loola min raain ala ganamin, ci benn sàmm bu doon sàmm ay xar yu mu séen, dem ca moom jolog ko, ni ko dama bëggoon nga may ma tuuti meew. Mu ni ko meew da amul. Mu ni ko desaloo fi tam tuuti soow? Mu ni ko ah kañ. Mu jënd ko ci njëg gu cher sax.
Ngir sang bi mën a am lu mu naan, ngir am lu mu lekk. Loolu liggéeyu Abubakar la. Maam Alaaji Maalik, ñii fu nu mujje? Mu ni topp ma rek, du man maa ne woon yaa xaayisal bahr? Ñu ne ko waaw waaw, waxal. Mu ni sal Ummu Maabada zaata shaati xiina adaafati rasul bi amil jadbi wal idami. Laaj ko rek. Mu ne laajal ku ñuy wax Ummu Maabad, kera bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee gane si ko, maanaam dañuy dox ba seen ay néegi pël. Waaw, ngeen baal ma yéen pël yi, ndax pël yi ñoom ñoo faral di màng ci àll bi. Boo demee ci yoonu Jolof, boo paasee Touba, mel na lu jëm Daara Mbay, suñu dëkk yooyu, boo jëmee foofu ni ngay séene dëkki pël yi ci àll bi, nga xam ne ay sàmm lañu, dañuy màngaani. Nee na bi sang bi di jóge Màkka yi dem Medina, noonu lañ doon séene dëkk yoo xamante ne ay dëkki màngaan la. Waaye nee na nga laaj Ummu Maabada rek. Nee na laaj Ummu Maabada kere ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne daret mook Abubakar ñëw di ñaan soow mbaa njuur ndi, fekk soxna si képp booba góor gi sàmmi na, mu ñëw nuyoog ñoom. Sang baa ngi rafet, mi ngi jekk ndeysaan, kanam gi mel-meli, suur na ci Abubakar ba Abubakar mel ni moom, jekk lool, tabaarkalla, xet gu neex. Umu Maabada nee na bi ma leen gisee, li jógee ci man du dellu si, ndax taar bu mel noonu ak xel mu dal, sécurité bi ma xam ne gis naa ko ci ñii, njàqare gi ne woon ci man yépp dafa mel dañ koo dindi. Nee na Abubakar ni ma dañu bëggoon nga may ñëw tuuti soow. Mu ne ah, soow day góor gu baax, bañ ko gëjee am yàgg na de. Mu ne ko ah, desaloo fi gàtt bu ñu mën a rattam? Mu ne ko gàtt yëpp day sàmmi nañu, béy wu màggat wala daal moo fi des, te xam nga kee moom daa màggat ba tongorong ba fi ne dafa songoŋ. Sang bi ni ko ndax mën nga ñoo jox ndigal ñu ratt ko? Mu ne ko waaye góor gu baax, kii noo koy ratte? Kii amatul ween sax di, kii dara newu ci de. Mu ne ko ah, jox ñu ndigal rek. Mu ne ko ah, jël leen, mi ngi noonu, ratt leen. Sang bi daal di wàcc ndeysaan, gileem gu mu yoroon Abubakar daal di wàcc. Sang bi ne ñaadam ñaadam, dem ba jub bëy wi, teg ko loxoom bu sell boobu. Bëy wi ne fot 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 fot, daal di duuf ci saa si weni batt yi génne soow mi. Sang bi ratt ba leget gi fees, mu jox Abubakar mu naan, mu naan ba màndi, sant lool Yàlla. Sang bi door a naan, sant lool Yàlla, jox Umu Maabad mu naan. Fi ñu toog pareeguñu, benn tef, mu tef mooy bëy bu ndaw, jóge ca gétt ga, dawa dawa daw, jooy jooy yi sar bañ defee sax dafa am lu koy dàq. Mu daw ni dareet ci biir kër gi, daal di jubal fi sang bi alayhi salaam toog. Mu ñëw uufu ci kawam, leemu ci kawam, fóon ci kaw, fóon ci suuf, daal di delluwaat ci jur ga. Alaaji Maalik nee na sal Umu Maabada, Umu Maabada moom dootul werante de. Umu Maabada dootul werante, dootul werante mukk la mu gis. Keroog la yéemu. Umu Maabada bi jëkkër ji ñëwee mu nettali ko ko, dafa ne ko kam ñii kañ fi bàyyi ñàkk fayda, kooku mooy yonent bi may dégg, kooku yonent la. Nan yeewi bëy yi gaaw dem fekk ko Madinatul Munawwara. Ñoom noonu lañu gentale seen dëkk, dem fekk Madinatul Munawwara. Bëy woowu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rattoon, guddoon na fan ba yonent bi génn àdduna bàyyi ko fi, Abubakar génn àdduna bàyyi ko fi, ba ci jamonoy Seydina Omar ci la bëy woowu door a dee. Te saa wuñ ko rattee mu génnee soow. Ashraful xalq Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, bàyyi Fatima ak Roqaya ak Abdullahi ak Ibrahim, kooku mooy góoru Khadija. Te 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 te. Waaw, Alaaji Maalik foofu la lay mu ni déedéet. Awsal Suraqata maa laqa bi zaydamihi iskaana mustalxiqan bil xibri wal karami. Laaj ko rek. Abubakar nee na, maanaam Seydi Hadji Malick nee na radiyallahu taala, boo laajul Umu Maabad, laajal Suraqata, Suraqata ibnu Malik ibnu Juxshum, laaj ko rek. Ñu ni lu ko dal moom? Mu ne Suraqata dañoo toog, waa Màkka daal ni laaj génn nañu 100 giléem, budget boo xam ne képp ko dab Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, képp ko dab Muhammad mook Abubakar, moo xam muy dee, moo xam muy dund, nga indil ñu baatam fii, daan la jox 100 giléem. Suraaqa daal ni sama ñàkk jeex na. Mi ngi toog ci benn grand place, waaye wax jooju dafa bañoon sax nit ñi dégg ko, dem di ko ci dimbali. 100 giléem yi daal moom boppam la ko yéene. Mu daal di kalaay yoon rek, am ko ne man de ki ma ñi ma seenoon ñu jaar fee démb, daa mel ne Muhammad la ak Abubakar. Mu daal ni pat rek, bañ a wax ci wax ji sax, ndax léegi nit ñi jéem koo roy ci jéem a dabi Muhammad, ndax kon mu bokk giléem yi ak nit ñi.
Laa ilaha illallah. Mu ñëw rek ni daret ci kër gi, daal ni jaam bi: "Génneel ma sama fas wi, naaru góor wi, nga dem làq ko nele, bu ma kenn gis, boo man ko rek mel na ku koy wëgg, demal." Mu génn préparu, daaj tumbaar yi, jël fitt yi ajoo, lonkoo jaasi ji, jël sémmiñ wi, dégg nga, jël caaye nax sa goro ji yi mu yoroon, mu war ko. Ñoom nag amoon nañu aada joo xam ne nii, bu ñu musaan di génn, fitt yi ñuy am dañ ci bind laa ak naam. Saa woo dee def listixaar di seeti dara, nga génne génn fitt mun la naam, mooy baax na, dina baax, demal. Bu la nee laa nag, bàyyil. Mu génne nag fitt yi mu génne, fitt gu mu génne rek ñu ni ko laa, mu ni: "Ah, tey narul baax de. Fitt yëpp nee nañu laa, waaye dara, 100 giléem mën moo ko bàyyi noonu, lu mu am jël." Seydi Hadji Malick nee na noonee daal la Suraqata dawale fasam, rëppatal fas wi, birdi, birdi, birdi. Parce que Abubakar ndeysaan mi ngi tiit ndax bëggul dara dal sang bi. Léeg-léeg mu geestu lu sori, léeg-léeg mu xool ci kam lu bari ci kanamam, di wër rek sang bi ndeysaan. Nis tuut rek Suraaqa daal ni: "Hey, yéen ñaar ñooñu lay wax." Sang bi nag daawul gestu, bu daan dox du gestu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du gestu, du wokkatu, du tifli, du ñandu, dara du ko ci def, sallallahu alayhi wasallam. Bu daan dox ci kekk, maanaam fu dëgër, tànk bi day marqué. Buy dox ci beeñ, doo gis tànk bi. Allahu akbar. Sang bi dafa rafetoon ba xet gi daan génn ci yaramam, boo mosoon juuyaloo ak moom rek, ngelawam soosu ne la jaas, di nga toog une semaine boo xamante ne lu jar ngay laal parfum, ndax xet goo xam ne amul fenn. Sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ko préparé. Abubakar daal di geestu, mu ne ko: "Yéen ñaar laay wax, seen tànk yi bu mu werante foofu. Woo naa leen ci ñaar, ngeen ne waññet wàcc giléem yooyu, ma yeew leen ci sama buum gi, xëcc leen, yóbbu leen, jébbal leen waa Quraysh. Manu leen ko, ma dog seen ñaari loos yéen ñaar ñépp, def ci sama saako bi, yóbbu ko waa Quraysh. Lu leen ci gënal?" Jibril ne cëpp ni sa borom ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sa borom nee na jox na suuf ndigal. Yonent bi daal ni suuf won na ko. Suuf si daan ne tàcc xar ba gileemu Suraqata gi, wax fasu Suraqata bi fi mu taxawoon, suuf si da ko won ba suuf si di laal biiru fas wi, tànk yépp dugg. Mu tiit nag ndax musul gis loolu. Xulli bët yi, aj ko, ñu ko: "Déet, déet, damay kaf rek. Dimbali ma nga bàyyi ma, ma wàññeeku ñibbi. Dimbali ma nga bàyyi ma rek ma wàññeeku ñibbi." Sang bi ndeysaan ci yërmande de daal ni suuf gëq ko. Suuf daal ni tëll génne fas mu taxaw. Mu jàkkaarloo ñoom ba yàgg mu ne: "100 giléem du caaxaan waay. Yéen," mun koy danga may jaay jibar rek. Daal di wiiri nag jaar ci seen kanam. Yonent sa daal ni suuf wan na ko. Suuf nag màbb bi yoon ba geenu fas weeg ndiggal fas lépp a ngi ci suuf. Li ci gënoon a yéeme nag mooy tànki fas yi day saxaar, di génne saxaar. Mu jooy nag, jooy nag xëbuur, jooy yu metti, jooy yu tar. Mu ne ko: "Dimbali ma, man waxuma la sax nga bàyyi ma, waaye dimbali ma nga bàyyi ma, ma tuub, man dugg ci diina ji. Ndax li ngay woote mooy dëgg, li nga ma wan mënoo ko wan keneen." Yonent bi sax daal ni suuf wan, bàyyi ko. Suuf daal ni ko gëq génne ko. Mu daal ni cëpp wàcc fas, teg jaas ji ak tumbaar yi mu yoroon yépp, daal ni ko: "Ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam." Abubakar ne ko: "Na nga watu, nañu la wat." Abubakar moo génnee paaka, wat ko ba mu def nel, nel xoleet, nel ba xonq cur. Waaye au lieu kon bi muy dem sax mu waraat ci kaw fas wa, dafa daal di gàddu teg gi noonu, womat fas yi, def tànki ni di ñibbisi. Ndeysaan, bi mu ñëwee, Abu Jahlin saay-saay bi, bi mu ko séenee, dafa daal di fas kanamam, daal ne: "Kii dof bi, bu ko kenn laaj dara." Wóoram boo demee, dafa dem ba gis ka Mu jibar ka moo ñu ko ñëw fi di jéem a téwër bu ko kenn faale. Maam Alaaji Maalik nee na aw sal Suraqata, laajal Suraqatu ibnu Malik rek ibnu Juusum, ba mu waree fasu naaroo góoram ba, xam nga noo mujje tuub. Ñu ñëw ne gaa Abubakar, Abubakar ne ko waa yow sa waay, alors comment ça, comment vas-tu, nu ngeen mujjee? Mu ne ko yéen da ngeen di caaxaan rek. Billaahi li ma gis su ngeen ko gisee, su ngeen ko gisoon di ngeen tuub dem topp ci moom. Man tuub naa de, man génn naa seen caaxaan yi ngeen nekk. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tuub naa de, génn leen ma seen yooyu. Ilaha illallah. Mu ngoog. Hunaaka qad hazina siddiqu za walahin. Maam Alaaji Maalik nee na ci jamono boobu siddiqu Abubakar mi nga xamante ni mooy aji dëggalaa kon gi saa walahin boroom jaaxle la de. Min kawnihi ci nekku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa sadami muy boroom njàqare bi habibillahi ci sant ci soppe bi yàlla bi. Tiitoon na lool ndax boroom ngànnaay la, am na doole te jekku na leen. Moo tax Abubakar tiitoon, waaye booba xamul ni tarkal. Alaaj maa yi fa la yem, mu ni déedéet. Bal sal Buraydata wa raayi ala xanamin maza raa fi ixtilaabil badri min xutumi. Laajal rek, laajal Abu Burayda mook sàmm ba mu àndaloon, ànd ak njabootam di sàmm. Fekk leen ci àll bi ñoom ñëpp ñuy sàmm, mook i doomam ak i jorbaatam ak i doomam yu jigéen ñuy sàmm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam romb fa, romb fa rek, jur gi yépp groupe ñëw sujjóot ci kanam yonent bi sallallahu taala wa sallam. Bëy yeeg xar yeeg lépp. Mu ne waaw luy lii? Abubakar ne kii mooy yonent bi aaxiru zaman, mooy sayyidul wujudi wala mashhud. Kooko daa du jël moom itam daal di daw topp ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku musa siq moom rek mu wan la lu tax nga daw, nga bàyyi ñépp daw topp ko. Kon nit rek moo soxor, nit rek moo ñàkk xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jinne yi sax xam na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maam Alaaji Maalik, waaw, jinne yi moom lu ci seen yoon? Mu ne lawlal jinnu wa ahlu makkata lawlal jinnu ma alimu ayna ntaha daafiul awzaari wa saqami. Lay waa Màkka bu doon jinne yi, jinne yi da naan ñoo doon way seen way rek nag. Waaw, waaw. Naan jazallahu rabbu nnaasi xayru jazaayi rafiqayni xalla qaymata umma maabadin. Jazallahu rabbu nnaasi xayru jazaihi rafiqayni xalla qiimata umma maabadin. Waa Màkka nag ci lañu doon xam ne kon kii ma nga jëm Madinatul Munawwara sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu ngoog. Waaye bi ñu àndee di dem nag, dañuy dox di làqatu, duñ jaar ci aw yoon, dañuy làqatu rek di dox, làqatu rek di dox, ndeysaan. Ba kasa Zubayrun rasulullahi saaxibahu islaqayaahu bi rakbin aaba min saami. Ku ñu wax Zubayru ibnu Awaam daje na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk moom mi ngi jóge woon Saam. Te Saam da ngay romb Medina di ñëw. Waaye comme doomu bàjjenam te mbokkam la, xottil na leen ñaari mbubb ci tisi yi mu yoroon ak alal ji mu yoroon, joxe leen ko addiya pour ñu gën ko, pour ñu sol ko, ndax boobu tam sonn nañu. Te itam voyage boo xam ne da ngay daw di nelaw guddi gi, maanaam di nelaw bëccëg bi di dox guddi gi, mën ngaa fakkatalu, mën ngaa gaañu, mën nga def nanga, mënu ko boole ak ay yére. Moo tax diggante Makka ak Madina 450 kilomètres la. Man su ma jógee Medina jëm Makka, li sama xel yépp di dem rek mooy gàddaay gi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy gàddaay di ñëw fii, nan la doon def? Te yow yaa ngi dugg ci car bu ñu climatisé, lépp a ngi ci biir, wifi, loo bëgg am na ngay toog ci biir car bi di téléphoné Dakar, di wax ak say waa kër. Nga xool sang bi alayhi salaatu wasalaam, moom ba muy jógee Makka di ñëw Madinatu Munawwara, da doon nelaw bëccëg gi di dox guddi gi, mu métti lool ci moom ngir yàlla sunu teraangay tey jii. Moo tax lislaam bi, mbokk yi, buñ ko foyee, buñ ko caaxaan. Moo tax mu ni kasa Zubayru wodd na, Abubakar kasa wodd na Maanaam Subayru wodd na Rasulallah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saahibahu, ak àndandoom ba di Abubakar, is laqayaahu, ba ñu dayeeg moom bi rek bin ca gawar ga, aaba mu bàyyi koo min saamin ca Shaam. Yaxduuna kulla xadaatin aw yaradduhumu harra zahirati ahlu taayibil harami. Allahu akbar. Moom maam Alaaji Malik, ana waa Medina? Ana waa Medina? Makka ngi koy dab pour bëgg koo rey, Medina ngi koy teeru ngir bëgg koo teral. Saa wu ñu xëyee rek, yéeg ci kaw tàndarma yi, yéeg ci kaw ron yi, di ko séentu rek, ñu yéeg ci kaw montagne yi, ñi ne seen kaw étage, ndax xam nañ ni quitté na Makka, waaye egseegul, ñu fas yéene ko teeru nag. Yaxduuna kulla xadaatin, saa wu ñu xëyee rek nekk ci suba teel di ko séentu, di ko séentu ba yaradduhum harru zahirati, tàngaayu jant bi wala naaju tàng yi mooy tax ñépp delluwaat ca kër ga. Waaye tànk naaju tàngul, nañu taxaw rek di séentu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soxlawuñu fenn, soxlawuñu fenn. Taqallaboo zaatu yawmin lil buyuti wa qad ra'a nabiyyu yahudiyun ala utami naadaahumu qaa'ilan qad laaha jaddukumu qaamu ilayhi siraan fi silahihim. Allahu akbar. Alaaji Maalik, yàlla nañu ko Yàlla fayal, radiyallahu taala anhu, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Te gis nga ni xilaas bi dégguma ko de, ni nga gis ni dégguma ko, damay taxale nii rek, dégguma ko de. Bis billaahi, bis bu ngeen daje woon ku ko dégg ba mu firil leen ko, allahu akbar. Dégguma ko de, damay foraatu nii rek, waaye bu ngeen daje woon ku ko xam dëgg. Ne Alaaji Maalik bindam yëpp, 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 yëpp jàngale la. Soo tracé gauche mu indi mbind, nga tracé droite mu indi njàngale. Moom daal lépp am jàngale. Moo tax mu ni taqallaboo, ñu ngi koy teeru. Suñu xëyee rek duñ ko gis, waaye taqallaboo gis na ko zaat yawmin, benn bis, lil buyuti, maanaam taqallabu zaatu yawmin yahudiyun. Nee na benn yahud. Li tax yahud yi nag jëkk a gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom jàngoon nañu ko ci seen téere ya, xamoon nañ ni am na yonent bu des, référence yi ñu waxoon yépp xamoon nañu ni ak yonent bi aaxiru zaman war naa ñëw, te buy ñëw fii lay ñëw, ñoom xamoon nañu ko. Nee na benn bis rek yahud bi seen giléem gi, Abubakar ànd ak sang bi alayhi salaatu wasalaam, naadaahum. Yahud bi ne: "Hey waay, yéen waa Madina, qad laha jaddukum, seen cër bi ñëw na, seen gan gi ngeen doon teertu ñëw na." Naadaahum qaa'ilan qad laha jaddukum, qaamu ilayhi siraan fi sirahim. Ñoom ñépp naa di daan ñëw, ndeysaan, di ko teeru.
Tala albadru alayna min zaniyatil wadaa, wajaba sukru alayna ma daa lillahi daay.
Allahu akbar. Dëkk bi naan kërëb, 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 kërëb. Nit ñaa nga bég, sar xolle yi. Ñi xam nga naar moom am tëggam moom sar xolle da caa bokk. Sar xolle yi dàq, nit ñi kontaan, dëkk bi naan kër, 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 kër. Nit ñaa ngi kontaan ak kontaan ak kontaan. Mais mbir la moo xam ni nit ñi ni ñu kontaane kenn mënu ko wax. Ku nekk ak sa feem, ñii ngay kebatu. Mu ni tala al badru alayna. Ay waay, weer yi fenq na yaay ci ñun waay. Weer wi ñu doon xaar, muy weer wi toll ci 14 jours, nga xam ne leer nañ. Booba courant amul, booba dara amul, dañ daan nattale ci weer, weeru 14 jours nga xam ne bu bëccëg gi, bu guddee, bu weer wi génnee, boo sampee sa pusa mën koo séen. Ci lañ daan natte yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne tala al badru alayna min saniyatil wadaa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fenq na ci ñun, bàyyi ko ci dëkk bu ñuy wax sanayatil wadaa. Wajaba shukru alayna, kon ñun cant war nanu. Ma daa lillahi daa yi la fiik moom mi ngi woote wootem bii, daa ilallahi fal mustamsikuna bii mustamsikuna bi hablin xayri munfasim. Ca Burd. Kon sang baa ngoog, waa Madina ngi koy teeru, waaye am na lu neex.
Loo xam ne nii ndeysaan am na jigéen ju baax joo xam ne nii moom dafa ñëw ba ci sang bi ni ko: man dey mënumaa way, mënumaa tëgg, waaye nag mën na maa taasu. Ma doon laaj ndax loolu ci teeru gi ma lay teeru ak bége gi ma lay bége, loolu dinaa ci am bàkkaar wala déet? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di muñ ko: déet déet, doo ci am bàkkaar mukk, mu ngoog, doo ci am bàkkaar, Yàlla du la ci rëbb. Ndeysaan soxna sa dellu ginnaaw, sukk tànku càmmoñam bi, cuŋali bu ndeyjoor bi, jël nag baaraamu càmmoñam bi tekk ci ndunkuru këlam gi ci ginnaaw gi, jël benn baaraam bi tekk ci jéey bi nag, daal di sar xolle. Waaw, daal di hal alayya way hakumu illa hawtu min xaaraj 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 xaaraj, feccel bàkkaar yoon bàkkaar new ci inshallah fala xaaraj. Tit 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 tit, gaa yee koy waye noonu. Mansour Mbaye ñoom daa góor gaa yi bu ñu eggee war a réew bëgg a dégg, macha Allah. Waaw, ngan gaangoog kon dugg si na sang bi alayhi salaatu salaam, dugg si na biir Madinatu Munawwara. Gaa ñaa ngi ci teeru geeg way yeeg yu neex yi. Kon foofu la ñu teg suñu baram, incha Allah, ba suba ak jàmm ñu door a ñëw nag ci li des ci boobule page. Pape Abdoulaye Dieye moo nekkoon ci technique bi, Oustaz Alioune Mbaye moo nekkoon ci waxtaan wi. Oustaz Alioune Sall ngi ni taxaw, incha Allah day daal di ñëw ci tafsir bi. Bu ñu paree jox sëñ Mbacke Sylla mu ñëw ci xamtu. Bu guddee ñun incha Allah daal ñëw ak yéen ci gunge koor minuit bu tegee 5 minute incha Allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.